Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fi nag ci tàkkusaan yi talaata ji tey, waaye nag mu am particularité moom, ndax tàkkusaan dañ koy delloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi. Ki ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall feggoog ñun, muy sëñ Lamp Guèye wala maam Cheikh Guèye, feggoog doomu léppam rek, doomu baayam di léppam, muy sëñ Abdou Samad Guèye ak docteur Balla Mbacke Mbuub. Li ñu tiim nag muy ndabal xewal li daa am taarix, loolu moom ñoom ñoo ci dugg, waaye dañ doon nuyoo rek wax ne tey la 9 fan ci rajab atum 1444 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 31 janvier 2022. Ok, kon sëñ Abdou Samad, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Khidma 28 ñoo ngi leen di siyaare bu baax, tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom lañ fi fekk. Ma ànd ak sama mag Cheikh Ibrahima Gueye Lamp ak Serigne Khadim Ñing ab taalibeem, ñëw ci kër Sëriñ Balla. Fii nag moom yaakaar naa mosuñu dugg Poroxaan te jaaruñu fi. La ko sabab nag ma nga bàyyi ko Soxna Khady moom Serigne Bachirou moom Cheikhul Khadim. Soxna Khady moom Soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, sëñ Balla daan def teraanga yoo xam ne at mu ne màggal Poroxaan gu ne da koy toggal ab añ. Ba mu fii nekk ci kaw suuf it ñoo fi daan jaar, man ak Cheikh Ibrahima mii du ko jël di yóbbu. Ñu fi nekkut mu mel ne Soxna Khady ci kaw suuf ba tey. Loola it mooy sunu tànk yi tey ñu ñëw fekk sëñ Balla toog, Cheikh Ibra toog. Kon nag xaaral ma jox Cheikh Ibra kaddu gi, moom mi nga xam ne moom la Soxna Khady booloon sëñ Balla Mbuub mii nga xam ne du tay du son ci liggéeyal Cheikhul Khadim.
Alhamdulilah.
Cheikh Ibra nag daal di wax lu baree bare, ndax xam na lu bari ci diggam ak soxna si.
Waaw, waaye sëñ Sow, bu ñu noppee moom, micro bi dana jaabante seen diggante, ndax man Cheikh Ibrahima Fall amu ci sago. Sëñ Balla xam na loolu, am na lu ma ñam Mbàkke Daaru Xafoor.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Cheikh Ibrahima boo ko tuddee rek man nekkatuma.
Waaw, te sax daa am ne lu ci xew. Muy li daje ci Cheikh Ibra. Mii mooy yoon wi Cheikh Adama Guèye ci jiitu. Cheikh Adama Guèye moo jur sëñ ma Guèye jamo, mu jur sëñ Lamp, mu jur sëñ Bës Guèye, mu jur sëñ Lamp mi.
Est-ce que
Kon mel na ne Serigne Touba la ak Cheikh Ibra ak Cheikh Adama Guèye tey ñoo ñëw fii.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax maanaam kenn ku ne xam ne yoon wi Serigne Touba ko woote, moo ko taxawal. Ba mu ko wootee Cheikh Adama ci jiitu. Cheikh Adama Guèye ci sayir moo indi Cheikh Ibra, Serigne Touba mu jébbalu.
Est-ce que
Te ñoom ñett ñi nga xam ne ñoo doxal loolu, bu ci kenn amutoon kii du am.
Est-ce que
Waaw, kon nag mel na ne ñoom ñett ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah.
Waaw, bisimilah sëñ Lamp.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, moom day li muy wax moom tabarkalla, alhamdulilah. Waaw, mun leen nuyoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant Serigne Touba nag bu baax a baax, di sant nag Soxna Jaara Bousso mi nga xamante ni moo waral lii. Lii nag xam naa ab soññee lay doon rek, tànk yi itam nii ko sëñ Abdou Samad gi waxee rek, suñu diggante sëñ Balla Mbuub mii ngi cosaanoo ci suñu jëmmi Soxna Xadi Astou Fall. Man daanaka maa jékki-jékki rek di ko gis jëmmi Soxna Xadi, ma gis Soxna Xadi jàppe ko jàppe noo xamante nii néewaane moo ko jàppee nit. Man sax ma ci xalaat dana ma jaaxal. Ginnaaw bi mu présenté ma ko ay yoon. Ginnaaw bi tam yaa Mame Bousso Gueye, doomi Cheikh Modou Bëggey, ah, wax ma seen diggante. Ma gis mu jàpp docteur Balla Mbacke Mbuub lool. Ñu am jaxasoo. Ba bari na ci wéru yaramam loo xamante ni sax bu ko nanguwut ku ko defal, bu agsee rek moom mu nangu ñu defal ko. Xam naa jaxasoo goo xam ne daal xam naa ne wax moom mënta bare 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 bu yóbbaale jëf. Waaye jëf moom bu tawee rek ñu gis ko. Xam naa ne moom loolu moom ci gàttal. Kàddu yi moom du yombu ma. Wax yombut. Waaye nag xam naa ne diggante bi daal yéeme na daal. Xam naa ci lu bare bare bari daal.
Moom de xanaa sëñ Maam Cheikh, lenn rek lañuy wax. Xam nga sa turandoo yow, ku ne xam ne ko ci togg ay ñam ya gën a baax di ko joxe. Loolu lañ koy bàkkee sax naan dabe ndab de Cheikh Ibrahima Fall ko fi indi. Ñu duppee la ko. Jëf ji nga xam ne sëñ Balla du ko jaaral ci jëfi infaax ak xadis ba lam ci wax, muy tibb benn tibbum ñam boo jox ab jaam. Mu defee ko nii, sa wajur ubbil ko buntu infaax bi nga xam dootul tëjootu mukk ci kaw suuf ba bis penc ba. Yéen ngeen koy dundal te ñu tàbbi ci. Loolu lañ ci mën a indil ba tey.
Xanaa loolu nag ñaan ngi ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne nii moo ndabe ndab loo dabe ndab loolu moo waxoon. Ndab li dugg ca ndab yooyee. Waaw, yàlla ndab li dugg ca ndab yooyee ndax ñu dawe rek. Waaw, mu dabe moom daal yàgg gudd fan ak wér. Li ne ci xol bi dañ ko mënta génn ci làmmiñ wi. Waaye moo tax Waaye nag lu mën a xew itam, li sëñ Tuubaa waxoon rek ne bu newee mujjug jamono, ku bëgg mucc àdduna ak àllaaxira na nga sax ci juróom yi, muy jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, te loo am doy loo ko. Jekki nag mooy fa toog fi nga war a toog rek, te mi ngi fi mu war a toog. Noppi mooy wax li nga xam, loo xamut bu ca wax. Liggéey mi ngi ci. Jaamu Yàlla mënu fi bàyyi. Loo am doy loo ko mooy dund su gor. Juróom yooyu daal mënu fi bàyyi. Ñu kon nag ñu ngi ñaan ci suñu borom ak barke Maam Jaara ak borom bis bi ci gàttal, incha Allahu taala.
Sa doomi bàyyi sëñ Abdou Samad mi, ñaari kàddu ci moom, ndax bi muy ubbi daa am lu mu wax ci yow. Cokkaas la loolu nag, dama ko bëgg nga delloo ko ko, ndax xam nga ànd bu rafet. Ci al ashara al mubashara bil janna ni ko sëñ bi nosee. Ci kër sëñ Tuubaa rek nga gis ay doomu baay yoo xam ne sa doomi baay am moo la gënal nga am. Waaw, loolu moom.
Moom daanaka mënuma wax ci moom, ndax ba muy gone maa ko mag. Maa ko magee 6 at wala 7 at. Waaye ba muy gone la ne ma dan la boppam rek. Gisal ma boppam, daal di xeeñ ak mbokk xeeñ ko ci man. Mu jublu ma, toppal ma boppam. Ñu bokk nañ ci daara ji. Ba sunu borom jugee fa, ma dem di jàngi tubaab. Mu nañ ci daara ji di ma topp ca loola. Topp googee daal mooy law di law di law di lawal ba nëgë ni nuy ànd, mosuñu taxaloo guddi ak bëccëg. Ba mu tuddee ma am Cheikh Ibra. Moo Xaadim mii ma àndal itam mu tuddee ma am Cheikh Ibra. Ku ci nekk am na am tuddee na ma doom ñu tudd Cheikh Ibra. Sama diggante ak moom nag, wax ci moom li gën a yomb sax ci man. Ndax moom xam naa ne moom la gën a yomb ci man daal. Waaw, moom daal xam naa ne lu mu mën a wax man ab laxasaay laa koy defaat ak soññee fas nañ ko yéen defaat, incha Allahu taala. Sant nañ baax a baax.
Sëñ Balla nee na ñu def ñaan. Sëñ Balla moom am naa sori na fi mu ne. Bismillah. Amin, amin, amin.
إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخير من فقد أنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.